Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daat Oustaz Sidina Cheikh Daat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñi fii si Yoff ñu seet champion, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mu dugg ci li nga xam te ne moom mooy CLAF bu Gaston Production, di ci bëggee bu baax a baax ki nga xam te ne moom mooy Makan Mbengue. Mu nekk nag CLAF boo xam te ne macha Allah, Thiatou Yoff bokk ci li nga xam te ne moom mooy poule A. Poule A nag moom moo fa nekk Caatu Yaraax, Gamou Gueye, ah yi ñett ñooñu dafa nekk ak Ndiaye Tine. Poule B, ki nga xam te ne moom mooy Garga 2 moo fa nekk ak ki nga xam te ne moom mooy Boy Jaxaaw, Njaga Doole, Doudou Sané. Ñu gis nag def nañ li nga xam te ne seen première sortie, ñi nga xam te ne ñoo ci am victoire, ku ci mel ni Thiatou Yoff, ku ci mel ni ki nga xam te ne moom mooy Garga 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax. Ñoo ñu leen di félicité. Ñi nga xamante ne nag ñoo ci am défaite, ñi leen di encouragé bu baax a baax. Thiatou Yoff Poutine, ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Gannaaw nag moom bu jëlee ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, Caat au carré, dañ koy bàyyi bu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Poutine, ñu ngi lay nuyu.
Fan ma jëlee dama bàyyi wax Poutine, Thiatou Yoff laa tudd, nga wax Poutine. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, xam nga, sant waa Yoff, di nuyu waa Yoff, xam nga, Ngor, Wakaam, xam nga, Almadi, bàyyi ñu fenn, di nuyu fépp foo xamante ne suñu supporter mu ngi fa rek, ñu ngi leen nuyu bu baax, waa Mboro, xam nga, Jogo, Kayar, xam nga, Fass, Thiaroye, bàyyi ñu fenn, Dakar, bàyyi ñu fenn quoi.
Nuyoo bi am na solo. Mooy li nga xamante ne moom mooy classe bi, bëri ngeen li nga xamante ne moom mooy première kii bi. Ñu gis ni kenn ku nekk am nga li nga xamante ne moom mooy 3 points, yéen ñi gagné. Mais loolu nan nga ko gisee instant poule A ak poule B bi?
Waaw, nice rek, mu nekk làmb ju neex la, dëgg Yàlla, ay journée yu neex la. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu si jàmm rek, mu jeex si jàmm, que le meilleur gagne. Ki ko war a jël, Yàlla bind na ko ba pare, Yàlla na jeexee si jàmm rek.
Mais tey boo demee bu benn instant nga bokk ci favori bi, ñu gis ni ñëpp wax ne Thiatou Yoff nañ ko bàyyi xel. Ñu gis ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci làmb, kenn ku nekk su waxee ci classe bi Thiatou Yoff lay njëkk a wax. Loolu nan nga ko
Non, man moom dëgg Yàlla def ma sama bopp favori quoi, man du ma favori dëgg Yàlla.
Mais gis nañ ñi nga xamante ne ñooy wax say qualité, ku ci mel ni Père Bécaye, Modou Mbaye, bari na. Mais tey le fait que ñuy wax ay qualité, say qualité, loolu nan lay def si yow?
Waaw, loolu dañuy yokk jëm pour ñu gën a liggéey rek. Man moom wax dëgg Yàlla moom, boo ma xalabee baa nga yedd ma, man li tax loolu continuer xam naa ko, dama yokk suma entraînement, yokk suma doole.
Nga am ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, ñaari caat yi, est-ce que jàppoon nga ni teel di nga teel a am Caatu Yaraax? Ndax gis nañ Caatu Yaraax dafa bëri ki nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye, daan ko imposer boppam.
Waaw si, waaw, daal daan Gamou Gueye, ma daan Ndiaye Tine. Après ñu war a daje maax moom, ñoo war a daje le 28 avril incha Allah rabbi.
Ñu gis ni Caatu Yaraax, kon li mu wax, nee na foowul foorlewul. Dégg nañ ko ay paroles yi nga xamante ne adressé nañ la ko, mais ñu gis ci kàllaamam dafa la ñeme lu turu.
Waaw, mais c'est normal mu ñeme ma, mbër la neen am doole, am ay mbokk, c'est normal mu ñeme ma.
Mais sa combat ak Caatu Yaraax, luñ mën a xaar? Gis nañu yéen ñaar bëre bi donte duñ benn, rallonge bi xaw naa kii tuuti, joué tuuti, mais tey lan lañ mën a xaar ci cadre bëre ak ci cadre xeex?
L'essentiel daal, ñun moom ñu ngi ci pour le 28. Ñu ngi wàcc ñëpp, loo xamante ne mbër dina ko wàcc pour am ndam rek, ñu ngi koy wàcc.
Mais gis nañ Caatu Yaraax bi macha
Waaw, macha Allah, mu ngi si dara, waaw.
Allah.
Gis naa ko bu baax, mu ngi si forme, mu ngi si lépp.
Mais moom dégg lu wax, nee na bu dee xeex bi mi ngi fi, bu dee bëre bi mi ngi fi, loo indi mooy indi lu ko raw.
Waaw, na pare rek. Làmb dafa war a neex.
Mu pare comme pare ci cadre la.
Waaw. Si lépp, comme nee nga day dóor, day xeex.
Waaw.
Man la na pare rek. Parce que làmb ji dafa war a neex, warul yomb.
Mais moom nee na bu leen neexee mën ngeen a bañ a bëre, ngeen xeex combat bi ñu xool wax.
Man daal l'essentiel, lu ma Yàlla mayee ndam baax na, na ma may ndam, bu dee bëre, bu dee xeex, lu man di am baax na, na nekk victoire rek.
Mais bu la imposé ci li nga xamante ne moom mooy xeex bi, doo xeex moom?
Non, du ma xeex ak moom, xeexu ma.
Doo xeex moom?
Non.
Da ngay bëre.
Victoire laa bëgg, soit bëre soit xeex, nu ma ko amee baax na.
Ah mais Poutine nag, sa combat ak Ndiaye Tine moom waxee woo woon nii wala Caatu Yoof daa am loo ko da ngay bàyyi xel Caatu Yaraax wala nu mu demee noonu?
Non, xam nga tey signature dañ signature. Ñu wax fa waxu làmb. Benn dépassement amu fi. Mais comme si que moom dama bëgg a jaxase Sénégalais, léegi man du ma waxate si cadre boobu, bàyyi ma bàyyi ko rek.
Mais lan moo tax nga daf la bëgg a jaxase ak Sénégal?
Non, parce que maa ngi dégg mu ne man booyee mi naan man nangul du ma nangul kenn quoi, dama soxora yooyu noonu, xam nga yooyu maa ngi siy dégg. Ba si ay saagante si am quoi, te loolu mën naa ñàkk. Loolu mën naa ñàkk quoi, wax dëgg Yàlla.
Comme le fait que analyse bi ngay def mu ne yow nangu doo nangul mbër.
Waaw, c'est xam nga damay analyse. Te man lépp lu mu wax si mbër, su dul su amul li koy manqué moom du bëri. Mais xam nga làmb la rek. Tey man du ma am adversaire di ko wax loo xamante ne da koy neex. Dama koy wax loo xamante ne da koy tuuse pour boo liggéey mu ñëw bëree loolu. Waaw, noonu la demee nag. Mais nag mooy loolu, dañ bàyyi noonu mu sedd rek.
Kon da nga jàpp ne kon doo dox si Caatu Yaraax ba le jour si?
Non, Yàlla xam na dootuma wax si moom, billaahi wallaahi taala, Yàlla xam na loolu.
Mais est-ce que loolu nekkul bataille psychologique tamit, stratégie bi mu teg rek pour xam ne bu la ko waxee rek comme que ñaan Caatu Yoof moom dafa gaaw a siisu?
Non, xam nga luy problème Sénégal, ñu si bëree ñu ngi naan temps yi dama bëri wax, xam nga rek yu mel noonu moo koy indi quoi, ñu di la jaxasee nit ñi, te Sénégal dafa gaaw a gëm, te man kenn xamee wax ju bëri ko wax ñu naan kii dafa yaru. Si loolu ma nekkoon ba léegi maa ngi si nag. Mais xam nga des fois da ngay wax loo xam ne si làmb la nekk. Man du ma dépassé nit, lu mu wax si làmb la nekk, mais yenn gars yi du ko gisee noonu. Kon bàyyi ma kuulal rek jàppat suma ñàmbur.
Caat nag ba nga noppee mooy loolu, mais instant bi da nga commencé wax gars yëpp nangu.
Waaw, bàyyi ma noppi waat liggéey rek.
Waaw. Kon da nga jàpp ne combat bi doo ci wax, jëf ngay def?
Non, Yàlla xam na du ma si wax, billaahi.
Mais ñu gis ne Caatu Yaraax ba woon ak bii dafa am différence, gis nañ ko ci côté contact, dégg nañ Wës Jàmbaar mu ne ñoom ñaar ñoo nekk entraînement, lekk, tëdd, moom ak ñoom Moussa Ndoye, par rapport ak ki nga xam te ne moom mooy Caatu Yoof.
Waaw, si maa ngi gis seen entraîneur, maa ngi koy gis, mais man maa ngi si ginnaaw gii, si loxoy gii laa ne. Coach gii. Waaw, man si ginnaaw gii laa topp. Waaw, fa laa nekk, waaw.
Ok. Mais combat bi dama la laajoon nga ne ma Ndiaye Tine ne ma suñu bëree pare maa ngi moom kenn ku nekk dina nangul boppam Poutine. Ñu gis ni combat bi da nga xeex bëre, te moom nee na combat bi dafa bëgg xeex ak yow, mais sérieusement yow yaa ngi naan bëggoo xeex ak moom, da nga bëgg bëre. Mais est-ce que tey bu la woowee ci bëre bi yow da ngay jàpp pour bu la woowee ci xeex da nga koy jàpp bëre pour dem sa?
Non, man l'essentiel daal moom dinaa indi lépp lu mbër di indi. Li ma la waxoon laa lay wax, lépp lu mbër di indi dinaa ko indi. Dinaa bëri, dinaa xeex, incha Allah si kàttanu Yàlla.
D'accord. Mu ne ñi nga bëree ñëpp yaa leen di diriger, mais moom du pousse tànkam un mètre, doo ko diriger, te lu mu bëgg a def da koy def.
Waaw, loolu mooy yoon, parce que dëkk moo ne si ginnaawam. Su waxoon damay day daw, kenn ko topp. Foog mu dëggal boppam, mu dëggal sama bopp, mu neex.
Léegi moom bu la bëggee diriger, te gis naa ni say combat kenn mësulaa diriger, est-ce que di nga nangu mu diriger?
Non, su ma bëggee, su dee moo ma diriger, bu taxaw bu ma arrangé wul damay arrière. Arrière, xoolaat sama bopp, waaw.
Discours yi changé na.
Non, changé wul sax. Amul làmb, làmb naxante la rek. Tey man yow mën nga dëggal sa bopp. Ma xam ne su ma forcé ku moo fa dalee mën naa perdre suma combat. Damay reculer. Taxawaat noonu la demee.
Combat bi est-ce que mën nañoo xaar mu yàgg, ndax sa combat yi ngay bëre yaa ngi ma koy wax, yow da ngay teel a yeewu say supporter. Combat bi lu ñu mën a xaar kon li nga ma waxoon day yàgg, day yeex wala nu muy?
Fatma Dia, man gars yi dañ ma bëgg jaxase Sénégalais yi te du ma ko nangu. Man Sénégalais ñëpp a ma bëgg. Kon tey buñ jógee su ma waxee benn mot boo xamante ni dama koy wax pour neexal làmb wala pour sama adversaire gis si boppam, gars yi jàpp ne leneen la.
Mais yan gars yi, mais nit ñi bu leen
Xam nga non si, parce que ñun nit ñi moo ñuy supporté, ñooy ñaanal.
Parce que yow da ngay làmb.
Parce que nit ñi buñ demee stade ñun rek kenn duñu fay.
Mais lan nga wax loo xam te ne ba jàpp
Man billaay fàtte naa la sax. Xam nga man du ma dépassé doomu aadama. Te du ma wax.
Affaire boobu daf la metti?
Billaay wallaay méttiwu ma. Xam nga méttiwu ma. Dama xam ne man nit laa te mbër laa. Mbër laa bëgg doon. Comprendre kon bëgguma sama yoon di salte. Ñu naan ñu may jaxasee gars yi, xam nga ñii di ma bëgg, ñii di ma bañ. Parce que doxuma si loolu. Dama bëgg saa yu ma ñëwee, su dee damay daan ma daan, su ma waree daan ñu daan ma, ma ñibbisiwaat. Bëgguma après si dégg yeneen wax yoo xamante ne mooy loolu.
Léegi daal da ngay préféré
Non, waa préfère pour combat bi ma noppi quoi.
Pour combat bi. Yaa Caatu Yaraax. Mais xanaa ci géew bi nga ko bëgg woon ne nopp bi?
Non, lépp si géew bi lay xewee. Waaw.
Kon nopp bi nga nopp day gën a métti si moom.
Lépp si géew bi lay xew, Fatma Dia, lépp si géew bi lay fay daal.
Kon nopp bi nga nopp day gën a métti si moom.
La mën naa nekk daal, mais li naan si géew bi moom dina neex quoi, incha Allah.
Soo ne ko arrière mu arrière, soo ne ko puusal mu puus.
Géew ba daal, Fatma Dia, dina neex. Géew ba dina neex.
Géew ba nga koy xaar.
Si kàttanu sunu borom, incha Allah.
Moom Thiatou Yoff, moom Caatu Yaraax.
Noonu la demee, waaw.
Léegi lan nga ñuy wax ci li nga xam mbër yi nekk ci classe, ban message nga leen di jox sa morom yi?
Di la ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal sama bopp, xam nga. Comme li ma waxoon ne que le meilleur gagne. Kii war a jël tournoi bi, Yàlla bind na ko ba pare, Yàlla na ko jël mu jik ko. Yeah.
Noo gisee làmb instant bi ndax gis?
Instant yi nice moom, dëgg Yàlla nice quoi. Combat yi neex yaa ngi taxaw, xam nga. Gars yi ngi bëri seen biir, loolu lu neex la quoi. Yeah.
Soo amoon looy seen boo amoon looy lycée wu làmb?
Lu may?
Tey boo amoon loo xamante ne danga koy yokk wala danga koy wàññi ci làmb.
Non, làmb, waaw, wax dëgg Yàlla moom weer yi ñu génn ni muy doxee nice quoi, baax na quoi, wax dëgg Yàlla. Di ñaan Yàlla ñu gën a vigilant, xam nga, ñi xam ne ñooy njiit yi, ñu gën a vigilant, gën ñoo jàppale. Xam ne ñu ay ndaw lan rek, xam nga, lépp lu ñu am suñuy waajur moo tax ñu fi leen koy indi suñuy waajur. Kon nañ xool bu baax fi ñuy conditions yi ñuy teg ba ñu mën a avancer.
Thiatou Yoff ak waa écurie Yoff.
Waa nice, jàmm jàmm. Di nuyu sunu coach Baye Ngañ, xam nga, Abibulaay Ismaïla, xam nga, coach Assane Taw, xam nga, Pape Ndiaye. Di nuyu ñëpp, di nuyu mbëri fi nekk yëpp yëpp, ñi am combat, Yàlla na Yàlla may ndam, muy doomu Yoff ak la lamp lamp ko Yàlla na Yàlla defal ndam lu sedd guy.
Préparation bi nga doon def ak bii dina am différence?
Non, man dëgg Yàlla moom, Fatma Dia, lépp lu ma xam damay may ndam si préparation dama koy def. Man moom bokkuma si mbëri yi négligé yi. Man lépp lu ma war a def pour entraîner dama koy def quoi, dëgg Yàlla.
Sama point fort Ndiaye Tine.
Kii Ndiaye?
Kii Caatu Yaraax.
Non, xaw ma point fort am.
Xamul mën.
Xamatuma point fort am, non.
Waaye xamoon nga ko.
Waaw, xamoon naa ko, mais saa xamatuma ko quoi.
Kon da nga jàpp dootoo ko waxati ci moom daal.
Yàlla xam na dootuma waxat si moom, bilaay. Waaw, mais le 28 yàggatul. Buñ koree rek, incha Allah rabi, 28 avril.
Kon daal lépp ci géew lay xewee.
Waaw, nañ bàyyi ba géew ba rek, incha Allah.
Waaw. Nga wax foofu. Jëf. Aca Poutine di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mënul ñàkk di ko ni ma koy waxee rek, mu nekk loo xamante ni claf la, mu nekk le 28 avril. Ci jour boobu la ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Quench di bëre. Di waxaale rek, di waxaale inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alioune Seye numéro 2 di ko jaale ki nga xamante ne moom mooy waaye juróom bu góor bu génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana firdawsi. Di ko wax nag loo góorgóorlu doyu la, wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ démb, moo tax bu nit ñi di wut xaalis wutal nit, démb gis nañ ña fa daje ak kilifa yi fa nekk yëpp, te loolu sa baax rek moom moo ko waral. Alioune Seye 2 di bokkalaate yow encore une fois naqar bi, di wax tamit Yàlla na fa gëj ci barke yonent bi. Kon ni ñuy wax rek de dafa nekk loo xam te ne ñëpp la ganasi, ñëpp ku mu ganasi lu tey suba dina la ganasi, mais en tout cas yal na la Yàlla may xolu muñ. Di wax Poutine, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di jaale Alioune Seye 2, ñu ngi koy jaale. Dëgg Yàlla maa ngi doore si yow nii, Yàlla xam na loolu. Ñu ngi koy jaale, doon na lu metti, mais moom gëm na Yàlla, nit ku gëm Yàlla la, xam na ni Yàlla mooy dogal lu ko neex lay def si doomu aadama. Ñu ngi koy jaale waajuram bu góor boobu, xam nga, Yàlla na Yàlla suuf oyof si kawam, xam nga, Yàlla dimbale ko, taxawlu kàttanu ko. Bu dee des na fi waajur bu jigéen, Yàlla bàyyi ko ba si kanam kanam kanam. Waaw, di santal Yàlla bu baax, di nuyu ñi nga xam te ne ñëpp ñoo ne sumay ginnaaw, xam nga, di nuyu Fallou Ndiaye bu baax a baax a baax baax, di nuyu Matar Ndiaye sama ménagère, xam nga, di nuyu Aziz Ali Ndiaye bu baax a baax a baax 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 baax. Aziz Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax, fi may entraîné nii moo ma fayal, moo fay saal bi, fay coach gi, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax baax. Di ko ñaan di ko nag waa Yoff kontaan nañ si ñoom trop, gars yi ñoo ma yóbbante, gars yi kontaan nañ si yow, di la ñaan Yàlla defal la jàmm, sa entreprise bi Yàlla def mu nekk bi gën a mag si Sénégal, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, xam nga. Di nuyu Amène Mbaye, Amène Mbaye Tiwaawan, Amène Mbaye Tiwaawan Mara, doomu ndey Cheikh Kouyaté, Cheikh Kouyaté borom Nottingham Forest, ñu ngi lay woo suñu combat bi nga ñëw dugal sa loxo, xam nga, yaakaar na la si te ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax baax, xam nga. Di nuyu Maysa ba Feeraay, Pape Maysa, di nuyu Mo Fall, xam nga, di nuyu Père Arona Belgique, xam nga, di nuyu suma gars yi nga xam te ne ñoom laay fowandoo, muy Boubacar, xam nga, Assane Samb, xam nga, Papa Moussa Diouf Espagne, xam nga, Cheikh Mbaye, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu suma goro Yacine Koli, xam nga, di nuyu suma soxna, di nuyu sama président muy Ibnu Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax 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 baax.
Kontaan naa ci.
Waaw, di nuyu sunu maire nag, sunu maire, sama maire koñe, maa ngi leen nuyu bu baax, xam nga, di leen masaw coono, xam nga, ak sama jigéeni supporters yi, xam nga, ñoom Ndeye Diop, Ndeye Diop Neymar, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñoom Ndeye Tabara, ñooñu dañuy sonn sumay combat, xam nga, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, may leen kattan. Di nuyu suma président fan club nag, Mor Diouf, président fan club bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax baax, di la masaw coono bu baax, yaa sa gaay yi muy Xaadim, xam nga, Allah Sey, xam nga, Babacar, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di leen wax ñu waaj le 28 nag, incha Allah rabbi. Xam nga, bëgg na mobilisation bu doy waar si Yoff, te Yoff lan nga yaakaaree. Xam nga, buñ amee ndam Yoff la ñëw, buñ ñàkkee tamit Yoff la, Yoff lay ñëw. Kon nañ ñu gën a taxaw, ñu yokk ñu doole, ñu mobiliser, xam nga, yëpp stade bu mu fees si kàttanu Yàlla, bëre daan Caatu Yaraax, xam nga, ñëw feedewaat ko, incha Allah rabbi, kàttan suñu borom. Waaw, Mor Faye borom moto yi, ah waaw, Mor Faye borom moto yi, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax, di la siyaar.
Yow kon mën nga lii?
Non, tuuti rek.
Ban classe nga bàyyi?
Non, bii école defuma fa sa un mois laa lay wax nii.
Mais yéen léegi daa mel ne jën yi géej gi ngeen bëgg a.
Si waaw, si sunu parents yi la quoi. Comme kon xam nga ñi xam ne seen parents yi ay côté Ndar lañ dëkk. Côté géej gi quoi. Ñoom seen doom bu ñu jàngee tuuti, bu ñu xamee tuuti rek, dañ leen dugal géej. Te ñun loolu la ñuy Yàlla xiire quoi, mooy loolu.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Thiatou Yoff. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ne heure bu ñu ko woowee rek dañ naan ñu ñëwal, dama koo fekk, dama koo yee, dama koo sonal. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di wax Thiatou Yoff nañu xaar ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci classe bi yëpp, di wax di jox gaay dig daje prochainement, incha Allah.
Ino kaynak